La police liggéey bu am solo lay def, mais jarul dóore.
Jarul dóore quand même.
Nanu xam ne rek supporters yi seen xër moo tax nu ñëw ci foule bi. Le nouveau roi des arènes Sa Thiès mi ngi noonu, mi ngi sol couronne bi, mi ngi sol maillot bu jaune, ndeysaan.
Yàggul, dégg nga, maa leen ko rek. Voilà, Sa Thiès. Ndeysaan, Sa Thiès noonu sol maillot bu jaune, sol maillot Guédiawaye FC. Sa Thiès maillot Guédiawaye FC la sol, daal di takk couronne bi. Sa Thiès mu ngi noonu taxaw. Sa Thiès takkal nañ ko li nga xamante ni mooy couronne bi. Abdel, bàyyil ma xel loolu. Ndeysaan, Sa Thiès ngi noonu sol li nga xamante ni moom mooy couronne bi. Abdel, Sa Thiès mu ngi sol couronne bi, jaw ndeene takk couronne bi ci bopp bi, sol maillot li nga xamante ni moom mooy Guédiawaye FC.
Mi ngi noonu Ousseyn, Sa Thiès mi ngi nii dugg si na ci L200 bi, egsi na ci buntu këram. Sa Thiès egsi na ci buntu këram, mi ngi noonu sol couronne. Sa Thiès wàcc na. Sa Thiès wàcc na, mi ngi noonu di dugg ci seen biir kër. Sa Thiès a ngi noonu di dugg seen biir kër. Le nouveau roi des arènes Sa Thiès mi ngi noonu di wàcc. Mi ngi noonu ndeysaan. Ndeysaan, mi ngi noonu. Doomi mbër jàngil bëre. Yàgg yàgg des na la ñam.
Balla Gaye ci wetam.
Ndeysaan, Balla Gaye ngi noonu à côté. Le nouveau roi des arènes Sa Thiès.
Ndeysaan, image bu rafet entre Balla Gaye Nga xamante ni mooy Sa Thiès.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Booy, xoolal ma direct bi, xoolal ma direct bi.
Image direct baa ngay naaw. Yaa ngi ci 6400. Ndeysaan, Sa Thiès jóg na. Sa Thiès jóg na. Sa Thiès ngi noonu. Sa Thiès ngi noonu.
Ndeysaan, le nouveau roi des arènes Sa Thiès mi ngi noonu, le nouveau roi des arènes mi ngi noonu, le nouveau roi des arènes. Ndeysaan, mi ngi noonu.
Moom mooy magam Balla Gaye.
Ànd ak ki nga xamante ni mooy magam, son frère a Balla Gaye 2. Ñu ngi noonu ci kaw L200 bi ndeysaan. Të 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 lu garaw la. Guédiawaye tey amaan na roi des arènes bu bees Ousin. Guédiawaye tey amaan na roi des arènes bu bees.
Sa Thiès ngi wàcc.
Sa Thiès wàcc na ci L200 pick-up bu blanc bi, mi ngi doon dugg seen biir kër. Des arènes bu bees ci ki nga xamante ne mooy Sa Thiès, ci jàkkaarloo ak le roi des arènes Modou Lo. Démb combat bi ni mu déroulé, ndax loo jàppoon la wala xaw na la bett?
Non, man combat bi metti wu jàpp ma ko woon lu ma jëlee woon kaw, parce que dama gis ni sport moo faral xale, te démb xale la Sa Thiès indi ak doole. Waaw, sport entraînement la, du mystique, du dara. Gis nga tey boo xooloon tey ñaata sëriñ a fi daan Sa Thiès wala ñaata fi sëriñ a fi daan Modou Lo, te ñoom ñëpp tey kenn xamul ko wax dëgg, mais Yàllaa fi ne. Gars yi entraînement la Sa Thiès indi, entraînement bu wër nag, bu wër. Da ngay gis Sa Thiès mi xam ne kii daa wër.
Daf ko sàcc doole.
Waaw, da koo sàcc doole. Xale bi entraîné boo xamee dooleem dafa màgg. Sa Thiès musul génn dem ba tolloog Modou Lo ba ëpp Modou Lo doole. Kooku dafa liggéey doole. Kooku dooleem uti jiwu ko, dooleem daa màgg ak moom. Waaw, Sa Thiès noonu la amee doole, dooleem dafa màgg ak moom ba am ak ba tolloog moom, mais dooleem forcé wu ko si yaramam, dooleem daf ko màgg ak moom. Loolu moo tax problème boobu moo tax Sa Thiès pour nit ëpp ko doole day metti. Ñee dañuy uti ji doole, Sa Thiès dafa toog si doole.
Gis nga ni préparation bi Modou préparé Sa Thiès jaaduwul.
Non, Modou Lo préparé na. Ponkal bu toll ni Modou Lo génne ay abdominaux rek, loolu mooy entraînement, fa la féete entraînement kañ fa la yem. Ponkal bu toll ni Modou Lo indi ay abdominaux, waaw, mooy tawféex, indi na doole, mais maanaam xale ak mag la, bokkuñu. 40 ans, 30, même un an sax de différence bokkul ak 8 mois wala 4 ans wala 5 ans. Maanaam doole moo fa feeñ te booy bi dafa am doole. Dafa
Modou dafa bëree combat rapproché, ndax loolu waroon na ko def, mënu waroon may boy bi distance pour bëri ak moom.
Maanaam Modou Lo moom nii la yàgg bëree ay combat am de, mais Modou Lo ñu doon bëree ak moom dañ koo ñemewul. Modou Lo boo nga koy daan da nga koy ñemee. Dem maa ngi seetaan Père Bécaye di ko wax, Modou Lo da nga koy ñemee ba pare soog koo daan. Modou Lo booy bi daf koo ñemee. Booy bi Modou Lo mu ngi dóor de, ñoom ñaar seen xeex yi ñoom ñaar benn wérul. Ñoom ñaar kenn xeexu si xeex bu wér. Mais booy bi ba mu dóor ba bi Modou Lo di dóor, booy baa ngi dóor, ñoom ñaar kenn xeexu si. Xeex mooy samp jaaga. Gris Bordeaux moo ko fiy def, ñoom ñaar kenn defu ko fi. Dóor am ja njaay joxal Jóob, kenn defu ko si ñoom ñaar.
Ñoom ñaar, ñaari coup perdu daal na fa génn na fële, ñaari coup perdu génn na fële. Mais nag Sa Thiès moo jàpp tànk Modou Lo, daf mu ko jàppee dafa baax. Dafa jàpp tànk Modou Lo ba pare jël loxo bi takk ndigali. Modou Lo da ko doon suruxal, mu takk ndigali, loolu moo fa la làmb ji jeexee. Mais nag boo gisee booy bi ba muy agressé Modou Lo, ba muy jàpp tànk bi, da koo mbëkkaale, da koo mbëkk si biir. Loolu day wàññi sa yaram bi nii yëpp, da koy rey. Booy bi daa mën bëre de, dafa mën bëre.
Fan la jëm?
Waaw, fu mu jëm mooy day cons instant bi si caravane la war a toll. Day jël noos parce que baayam nii la ko doon defee, magam ñëw def ko. Instant yi day noos de, day noos bu ko teg kenn pression, amul làmb, amul dara instant yi day.
Seen ne ci kanamam xam nga ko bu baax.
Bari na. Sa Thiès daa ibbi làmb. Sa Thiès instant yi ku dul waa Guédiawaye du bëre ak ñoom. Waaw, Sa Thiès mën na bëre ku ne te booy dañoo màgg instant yi.
Fi mu toll nii nag Franc Tine ak kii Siteu revanche, loolu moom taxaw na.
Waaw, loolu lu mën a nekk la.
Léegi ma naan Tapha Tine Franc laay wax, Franc.
Waaw, Franc ak kan?
Ak Siteu.
Ak Siteu, waaw, loolu mooy làmb. Instant yi nii Sa Thiès daa am barrage, mënul bëre ak Franc.
Ndax mënul bëre ak Franc?
Dafa daan Siteu.
Dafa daan Siteu.
Daa daan Siteu. Franc na dem bëre ak Siteu ba pare bu leeree foofu. Waaw, léegi roi bi moom léegi noonu la, roi bi moom du da ngay tëb rek ñëw bëre de, daa am barrage, barrage baa ngi noonu.
Donc moom day bëreeg Siteu, bu daanee Siteu ñëw bëreeg Franc.
Loolu mën na nekk, mais ça dépend rek. Loolu moom xam nga man yoruma staff bi, mais lu yoonu làmb di doxee, maanaam Franc instant bi na dem bëreeg Siteu. Te Modou Lo tamit, maanaam Modou Lo ndaanaanu làmb la. Modou Lo warul bàyyi. Modou Lo ku xool si Eumeu Sène xam ne warul bàyyi, na toog bëre, dese na ko ay làmbi làmb. Modou Lo sportif la, yaramam moo ko moom, mën na bëre di daan. Pourquoi pas Modou Lo mën na jëlaat roi des arènes? Ñun gis nañ fi Bombardier jël.
Est-ce que du âgé? Modou mi ngi yem ci 48 ans.
Waa, mais fii 41 ans, fii ak 3 ans mënul am combat revanche moog Sa Thiès wala keneen ku koy yor. Lamb la rek, lamb moom sport moom reenu ñambe la rek. Sa Thiès mi fii ak 5 ans ku ko newoon yaa jël roi des arènes, mu ne la déedéet. Waaw, mais nag Sa Thiès moom ku ko yeboo bàyyi ko xel, mën na bëri, am na doole. Man ay gàllaaj yi laa bàyyi, ñu bëgg ñu bàyyi ñu teg ko fële. Affaire yi entraînement la. Démb combat yi am démb ci lamb ji yëpp entraînement la.
Combat royal bi gisoo ci gàllaaj?
Déedéet.
Si feeñu.
Non, démb gàllaaj bu weex, démb alxuraan na ñëw. Démb gàllaaj bu weex, ay sarax moo fa am, ay sarax, ay papier blanc, yooyu du ay gàllaaj yu metti.
Sarax bi dafa mel ne démb vert jaune rouge la woon.
Démb vert jaune, waaw, xam nga Balla Gaye ndaanaan bi moo ñëw tëj làmb ji, mooy vert jaune rouge mu indi noonu. Waaw, moo leen gëlëmal. Loolu ay xeetu tiitalaate la rek.
Waaw, seetaan nañ ko comme ni ko Sénégalais yëpp seetaanee. Ah waaw, mu nekk combat bu neex boo xamante ni bon, ils ont régalé quoi. Xam nga démb lamb moo dundaat quoi.
Lan moo la bett ci combat bi?
Bon, pour dire vrai, dara bettu ma quoi par rapport ak lamb ji ni mu demee, parce que exemple tey man, bon, Balla Gaye laay supporté, du ma ko nëbb, mais tey Modou Lo li ko Yàlla def ak ni mu mel ak fi mu toll si làmb ak fi mu yegg si làmb ak li nga xamante ne liggéey na ko ba agsi fi mu agsi fii, xëy na peut-être suy bëree ku mel ni Sa Thiès mooy nekk favori, mais aussi tamit garab si kaw lay fekkante quoi. Boo xoolee aspect sportif buñ ko jugé à tout le temps, dama doon wax ne xam nga xëy na bi naan buur bu xamee lu koy folli du ko neex, mooy Sa Thiès si biir ay signature am buy wax ak Modou Lo ba si dernier signature bi mu koy wax ne ko li ñi di sóor si yow sóoru ma ko si yow. Loolu ay kàll la yoo xamante ni sportivement soo ko dégloo da nga xam nit ki dafa dem ba yëg boppam soo ko wax loolu quoi. Mooy xam ne kattan bi nekk si moom, am na doole bu daan Modou Lo, am na bëre bu nekk si moom, et puis am na ngemb boo xamante ni si biir famille bi ñoo xamante ni xam nañ saraxu Modou Lo ba si moo tax signature mu naan ka yow jaaxaloo ñu suñu fii nga nekk nii rek, te loolu yëpp ay code la quoi.
Bataille psychologique.
Non, mais bataille psychologique la, mais lamb dafa am tegtal, lamb dafa am tegtal.
Bu bëree, est-ce que démb loo doon xaar ci moom la?
Waaw, par contre bon, Modou dafa ñëw dëggal boppam quoi, mais je pense que ni xëy na peut-être ngor gi ak jom ji moo koy yóbbu foofu noonu. À chaque fois moom Modou du ku ñuy humilier si làmb quoi. Boo xoolee li ko daloon si Balla Gaye bi mu koy daan moo ko dalaat démb, parce que démb bi muy bëree bi ko Sa Thiès gëddee, gëddaat ko, gëddaat ko, peut-être waroon na reculer ba jekk soo ko mën a déclencher liggéey li muy liggéey, mais à chaque fois day bëgg a dëgg boppam. Te mbër am na fa am bu ñu la fa yeggee loo doon jinne doon jinne jinne, bu la fa mbër yeggee comme Salif démb fi mu ko yegg dafa sori, balaa muy xalaat daan na ko ba toog tax ba tiim ko loolu.
Waroon na ko may loolu.
Non, mooy li ma Waaw, combat rapproché mooy li ñu wax rek.
Rapproché la bëree.
Xëy na peut-être mooy li ma la mu ne bi ko saa Salif gëddee mënoon na jéggi ñetti pas Ba jekk, xam nga, soo ko doo coup boo xamante ni xëy na peut-être Salif du mën a am accès boobu noonu. Mais coûte que coûte, combat rapproché boobu, parce que Salif moo ko ëpp rallonge. Mbër booy bëre, mbër boo xam moo la ëpp rallonge, xëy na peut-être rallonge am bu ko mën na ko utiliser si circonstance bi am, parce que Salif dafa bàyyi ba droite Modou Lo jóg mu liggéey, te foofu am fi mu ko yegg noonu mënutu fa woon génn. Après bon, la moo si am épreuve de force moo am, mu jaay ko kattan daan ko quoi.
Cumukaayu Modou Lo démb, lan nga fa gis, loo fa nemmeeku?
Waaw, pour dire vrai nag quoi, bon, man peut-être xam na am na yoo xam te ne soo koy wax en tant que sénégalais dañ naan da nga seytaane wala sa yoon nekku si wala affaire yooyu, xam nga. Mais dañuy wax naan ndox fi mu daan tooy, boo fa demee démb fekk fa fi mu daan kii, boo fa demee fekk fa tooy tooy.
Maanaam?
Waaw, parce que tey li may wax rek, gis naa loo xamante nii comme tout un sénégalais ñi ko ñëpp gisee, mooy buñ ko waxee ak buñ ko waxul, entre Papis et Modou ça ne va, le courant ne passe plus. Je ne sais pas nag ak lu mënti xew, mais li ma leen di wax rek en tant que ay sénégalais, ay tant que ay doomu jullit, surtout Modou ak yoon bi nga xamante ne suñu borom teg na ko si ba nga xamante ne tey niñ ko naan Modou bàyyil bëre nga dem ubbi daara doon oustaz. Dans la vie il faut savoir pardonner. Xaw ma nag au profond lan mooy problème bi, mais guddil na Papis, bëccëgal na Papis, Papis guddil na ko, bëccëgal na ko. Xaw ma nag problème am na wala amul, mais bu fekkee am na, nañu jël loolu ñu gas ko ñu suul ko.
Mais lan la? Mais ñun gis nañu Papis nekk derrière mbër mi comme ni mu ko daan defee, te gàllaaj butéel di sotti. Lan la? Da nga gis loo xamante ni xëy na Papis dafa nekkul ci combat bi wala yow?
Waaw, mais xam nga tey Papis bi doon préparer Modou Lo, nekk ak moom di ko jege ay at ay mois di préparer combat ak ki nga xamante nii xëy na peut-être tey bàyyi na ba làmb ji des benn fan mu jógee France ñëw. Xam nga loolu tam tey na xel ki xamante ni yaa doon nekk ak moom regroupement, yaa doon dugg di génn, tey ñu bàyyi ba làmb ji suba la, samedi si ngoon nga wàcc aéroport pour ñëw assister koo xamante nii bi ñuy préparer combat bi yëgoo tino, d'après moi, parce que loolu la mën a demee. Mais ak lu mënti xew, man li ma siy wax rek en tant que jullit.
Da nga gis naal Papis duggul ci combat bi ni mu ci war a duggee.
Waaw, loolu laa gis. Et puis bon, gis naa aussi ay si biir cumukaay bi ay affaire yoo xamante nii du luñ mën a toog di ko nettali.
Mais def Papis yu ñu doon def Papis.
Waaw, yoo xamante ne am na buntu xatal, xam nga duñu doy na borom xel nag quoi, parce que maanaam xam nga du lépp lañ mën a wax. Mais man li may wax en tant que musulman, en tant que doomu jullit nga xamante ni tey lu rafet rek moo war a dox seen diggante, mooy li may ñaan liñ àndee boobu ba léegi nga xamante ne bi ko Papis di topp depuis mbapat la ba fi ñu toll nii, ku si mën a wax xam nga lan ngay wax: Yàlla na leen Yàlla def ñu mel niñ meloon, Yàlla na leen Yàlla def ñu mel niñ meloon. Parce que tamit xam nga, quoi qu'on dise, xam nga ni naan buur aayul dak yee aay ji nga sénégalais lu sotti rek la xam, dañ lay bàyyi nga nekk ak sa nit, nga dem ba taxaw ko, jàppale ko ba mu doon dara, ñu ñëw taxaw la bugg la puus taxaw ñoom. Mais nañ xoolaat ñoom ñaar bi ñuy ànd démb bi dara dul dara ba daal def dara muy dara tey jii, xam nga. Mais li may ñaan man, bu ma sañoon seen diggante day mel ni mu meloon. Bu dee amul problème wala bu dee am na problème, nañ mel ni ñu mel, parce que sénégalais li muy gis rek lay jugé quoi. Te wallaay azim, ñoom ñaar ñëpp ay gor lañ quoi, comprendre nga. Man en tant que jullit, souhait boobu laa am, parce que jullit moo baaxoo gis lu rafet mu yokk, gis lu ñaaw mu nos, mu dox si tàkku jàmm quoi, comprendre nga. Mais maa ngi encouragé Modou, di féliciter Sa Thiès vraiment, di wax ne Modou c'est un grand sportif. Tey jii dundalaat na làmb, parce que tey gars yi naan mooy premier mbër bi daanu canal, mais mooy mbër bi nga xamante ne moo njëkk indiwaat canal si sport.
Waaw, làmb ji de, wax dëgg Yàlla moom bu nëbboo amoo, bu nëbboo amawut moom liggéey nañ ci.
Liggéey nga ci.
Waaw, liggéey nañ ci bu baax a baax a baax sax, ndax ñun danoo am borom. Man saa borom daa dogal ma bokk fu wér, doon taaliba Cheikh Mamadou Lamine Bara quoi, Sëñ Karim Mbacké. Waaw, mais Cheikh Ahmadou Kara maanaam dañ koy bàyyi xel ci lu wér. Waaw, ndax ñun làmbatuwuñ ko, dañ koo daj ba ñeme ci moom lu ne nag. Loolu moom lu mu bëgg rek giñ moom wóor na ni dana am. Moom lu mu bëgg rek wóor na ni dina am. Waaw, day am loo xam nag mbiri biir la, maanaam du loo xam ni maanaam dañ ci mën a xuus, waaye am nañ ci ndigalu liggéey te liggéey nañ ci.
Liggéey nga ci combat bi.
Waaw, liggéey nañ ci te amaana nin ko bëggee woon noonu la demee, nin ko bëggee woon demee na noonu. Waaw, nin ko bëggee woon ñun demee na noonu. Waaw, waaye ndigal lañ ci am ngir liggéey ci, ndax ñun dunduñu àdduna, lijjanti wuñu àdduna. Waaw, waaye lépp luñ bëgg mu jaral saa borom dana ko def. Duñ ñuy feeñ nag ci internet wala genre, déedéet. Waaw, ndax lu fees du yëngu tekk lay def. Waaw, lu fees du yëngu tekk lay def.
Kon da ngay weddi ñi naan combat bi mystique feeñu ci. Boo ma nee liggéey nga ci, te boo nee liggéey nga ci, am na li may Sa Thiès ndam, joué nga ci, mystique feeñ na ci combat bi.
Waaw, mystique mënu cee ñàkk feeñ. Mystique mënu cee ñàkk feeñ.
Pourtant ci bëtu nit ñi nii gisuñu mystique.
Ah kay, Mystique mënu cee ñàkk feeñ. Xam nga làmb moom, ku ni làmb ni ñaan. Làmb moom, ku ni làmb rek ni ñaan. Waaw, ngir nga daj faaw nga ñaan. Waaw, kañ la xel dal nag ba Yàlla defee ci bopp Sa Thiès, maanaam muy nab na bi ci sëñ bi ba maanaam bàyyoo sëñ bi, muy nab na bi ci sëñ bi ba bàyyoo sëñ bi. Waaw, muy nab na bi ci sëñ bi ba bàyyoo sëñ bi.
Ndax gis nañu mu ñëw fekk jàpp chaise sëriñ bi, déplacé ko, am kum ko àndal. Loolu gis nañu image yi quoi.
Waaw, loolu bettunu, loolu bettunu.
Dégg naa la veille ñëw na ci sëñ bi.
Waaw, ñëw na fa. Loolu bettunu de, bettunu. Maanaam Cheikh Amadou Kara, mën naa laa ni moom, man ñeme naa wax ci moom, ndax xan lenn laa xam daal, moom du mën a ne mooy lu mu bëggul, ndax ni ko jaam ñi toppee, maanaam amaana ñu ko topp ñu bëri xamuñu, ndax moom saa borom Yàlla suñu borom, maanaam moom moo fayee Cheikh Ahmadou Kara Serigne Touba. Yàllaa ko fayee, Yàlla moo fayee Cheikh Ahmadou Kara Serigne Touba lañ ko fayee. Ndax Yàlla bu defoon inventaire mook Serigne Touba, dafa bëkki Serigne Touba ba war koo dolli. Léegi ndolleen googu nag, maanaam Cheikh Modou Kara la ko fay mu mat ko sëkk. Waaw, maanaam du juum, amut droit juum moom, te lu ko soob saa borom dana ko def. Maanaam njabootam ñoom mënuñoo wax ci moom ndax umpale nañ ko, xamuñu ko. Waaye même njabootam ku ko liggéeyulul liggéey bu war doo fayu, ndax li mu yor moom du lu ñuy ñaan, ndax ñaanul Serigne Touba dara. Serigne Touba dafa yebbi ko ci moom ba jeex, ci lu nu leer ñun, lu nu leer. Man ñeme naa wax ci moom lu kenn dul teggi, lu kenn dul teggi, te du ma waxe bu xew ma bakkan nag, lu leer laay wax, ndax damaa dund ci Ahmadou Kara, xam ko. Waaw, dama koo xam bu baax a baax. Maanaam kañ la xel dal ba ñi doon ñaan di waane ñëpp, bu leen neexoon muy man muy keneen ñu toog, maanaam moom bëgg na Sa Thiès daan, kon day daan force. Barke alxuraan, lu mu bëgg day am, ndax maanaam Serigne Touba du ko gàntal, déedéet. Waaw, ku tedd ko du ko gàntal dara ci lu ma leer. Waaw, lamb gi yëngu nañ ci kay, yëngu nañ ci bu wér ci ndigalam moom, te làqatu wuñu ñun du ay ragal.
Li jàpp Sa Thiès mën na ni yow la.
Ah, du ma ni man la de, waaye moom ñi xam bu leen neexee, maanaam nañ dégluwaat vocal yi. Mi am na ci ay téléphones yu mu dem. Dama leen woon maanaam du def 2 minutes, déedéet. Dama leen du def 2 minutes, déedéet. Comme Jakara bëgg na mu daan, day daan force, du def 2 minutes. Ndax sëriñ bi bu la yenee da lay jox teeñ, ngay mel na yow la, te doo ci ñaar dërëm. Lépp moom mooy yor dogal bi, mooy dogal lu ko soob. Waaw, mais Sa Thiès dafa am ndimbal, ndax lu tax mu bàyyee Jakara xel moom mbir la. Waaw, mën naa laa wax ci Sa Thiès, mën naa laa wax ci Balla Gaye, ndax Yàlla dogal na mbir. Ndax am na benn élément bu ñu wax mbay di foncé, moo ma engagé woon ci Balla Gaye Tapha Tine, boobu Balla Gaye mi ngi UNICEF ba kàddu jib lépp am, mais liñ tënk lépp après loolu amut. Balla Gaye gisaatu, teguma ko bët. Yee, noonu la demee. Moo tax moo sëriñ sama yoon nekku ci, waaye nag lu jaar ci sëriñ bi ñun ñu def ci. Waaw, ndax li ci ñun nag mu néew mu bëri moom dañ koy sant Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, loolu saa borom dogal.
Da ngay wéy di ko gunge ci naam jël na roi des arènes ci yeneen prochain combat.
Déedéet, maanaam nay neex sëriñ bi, maanaam moom li mu bëgg nay jaar ci sëriñ bi, nay neex sëriñ bi rek. Waaw, nay neex sëriñ bi, te xam naa ni xaw ma lu mu duggee sëriñ bi, waaye Yàlla na ko xam, Yàlla na xam Cheikh Ahmadou Kara Mbacké. Man loolu laa koy ñaanal ba pare, Yàlla na ko xam te Yàlla na nangu. Waaw, Yàlla na ko xam, Yàlla na nangu. Maa ngi dégg démb ñu naan kiiwu mu am na ñuy wax ni mënut a yàgg ci moom wala yooyu. Ah, loolu man gëwuma ko de. Du man dana yàgg da, waaye du man du yàgg, waaye Yàlla na nangul Cheikh Ahmadou Kara. Man daal loolu laa mën a wax.
Ko nangulee daal mu yàgg.
Yàlla na ko nangul rek, Yàlla na ko nangul, Yàlla na ko nangul, Yàlla na nangu ndigalu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké. Waaw, bu ko nangoo de ma gëm, ma mën a war ci Yàlla ne ak café gi may naan, waaw, mën naa sax ci moom de, na ko nangul rek. Waaw, xam nga jàmbaar moom amul fenn ku dimbale am, mais Yàlla na nangu. Waaw, ndax Yàlla ak ay defin, Yàlla ni muy doxalee moom moo yéeme. Waaw, bi mu demee ba nangu ni mbir mi Jakara la, moom la sama xel dal, même bu ci kenn deful woon dara, Jakara bu ne ko day toog, day toog ci lu ma leer.
Waaw, combat bi maa ngi woon stade sax laay wax. Lamb ji neex na trop trop trop. Li ñu doon xaar lépp gis nañ ko. Mais sama analyse li ma ci gis mooy Modou Lo néewul doole démb.
Néewul doole.
Non, néewul doole, andi na doole, pare na lépp. Mais problème bi mooy fekk boobu egg moo sori. Waaw, fi mu ko egg moo sori.
Ndax Modou waroon na may boy bi lool.
Waaw, war ko woon may, parce que man dama gis ni Modou Lo dafa waroon a cokkaas arrière, dox ci maayanu booy bi, parce que mentalement la waroon a bëree, mais waroon a indi fugg ak sañ-sañ.
Fugg ak sañ-sañ.
Waaw, waroon a indi loolu. Mais li ma gis ci làmb ji lépp lépp lépp, comme lu ñëpp di wax rek laay wax, Balla Gaye moo yàq combat Modou Lo bi.
Moo yàq combat Modou Lo. Moo yàq. Nu mu ko yàqee?
Alors parce que nit bu la daanee ñaari yoon, Sénégal gépp di wax kii yéen ñaar, nu mu tuddati, rivalité yéen ñaar, loolu day am ci àdduna. Soo ko gisee ci biir benn affaire rek, dina am lu mu wàññi ci yow. Yee, mais boo gisee li ñu wax démb ci Balla Gaye, li mu wax ci live Fadam bi, mu ne Jackson la dem jëli mu contact ak Modou Lo, parce que taayu Jackson ak taayu Modou Lo ñoo tolloo. Mais li ma gëm ci lam mooy képp koo xamante si ni da nga war a bëre ak Modou Lo, su la Balla Gaye préparé da ngay ñàkk, parce que da koo xam xam ni day am.
Mais Modou Lo it démérité wul, lépp lu mu def ci làmb def na ko.
Démb dafa mel na dañu gis Balla Gaye ni moo doon bëri, parce que gis nañu Balla Gaye, Sa Thiès bi mu ñëwee ni Balla tànk bi Balla jiital lay jiital, et puis jege Modou Lo, natt Modou Lo, xool ko ba pare jëm dox ci kawam, dugal ko ay coups. Dafa mel ne démb dafa réussir ni nga xamante ni moom la Balla mais mujj bëri ak ki nga xam ne mooy Modou Lo.
Waaw, Sa Thiès la rek, parce que nit dinañ la conseil, wax la ay affaire, nga ñëw doo ko réussir, mais fitu booy bi ak njàmbar ak mën a bëreem moo wane. Te boo ko xoolee li mu bëree, nga xam ne lu ñu répété la. Waaw, répété nañ ko ay yoon, ay yoon, ay yoon. Léegi répétition bu dëgëree, bu ànd ak fit tuuti ak mën a bëre, loo def dañ ciy génn. Waaw, mais Modou Lo daal, boo bëggee dëgg-dëgg, démb moom waru woon a samp jaaga pare pour def lépp, non. Waaw, mag la, kii mooy xel, dafa waroon a indi mental nax ko rek. Waaw, loolu nag moo yàq la.
Ba pare reculer di reculer. Dafa rapproché boy bi.
Waaw.
Dafa rapproché.
Ba pare ko war na yóbbu bañ mi-temps, buñ mi-temps buñ ñëwee nag. Waaw, parce que premier mi-temps bi avantage Sa Thiès la, mais deuxième mi-temps moo nekkoon avantage Modou Lo. Mais Modou Lo war na yóbbu làmb ji deuxième mi-temps, mais nii la ko Yàlla bëggee.
Gis nga ni cumukaayu Modou Lo, comme ni ci gars yi di waxee, am na ay coow ci am. Yow demoon nga stade, da nga gis cumukaay bi désordre wala benn coow bu ci am?
Non, désordre bi mooy Sa Touba rek, parce que avant Modou Lo di ñëw, Sa Touba ñëw na indi foofu ay kii. Lamb combat royal, boo ñëwee da ngaa war a dal, xam nga waroo ñëw di mel ne kuy. Waaw, Modou Lo comme démb moo doon wut si te moom moo am. Léegi combat bi, cumukaay bi jaxasoo na tuuti tuuti, mais problème mu Sa Touba la rek. Mais à part loolu moom ça va, Papis géré na li mu waroon gérer, gars yi géré nañ. Mais bon, li ma gëm daal mooy bataille psychologique la gars yi bëre ak ñoom rek. Waaw, xel daal, xel, xel, waaw, xel, xel. Mais maa ngi dégg nag ay roi des arènes, ay combat Franc kii ne, mais loolu yaakaaruma ne waa Guédiawaye dinañ ko nangu.
Sa Thiès bëreeg Franc.
Sa Thiès bëreeg Franc, logique gu làmb la, làmb ju neex la, mais su ma nekkoon Sa Thiès du ma ko jël.
Du ma ko jëlul, ku muy jël?
Du ma ko jël pour dama ko ragal, du ma ko jël kii, mais comme dafa amoon yi fa am si ginnaaw sama mag, man ak yow nangam nangam nangam, ma ñëw rek bëreeg yow, damay suufeel grand bi quoi. Mais il faut mu tey jël temps tuuti, noppalu, xool, xaar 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 lambu Ada Fass baax na. Ada Fass Eumeu Sène, ku fa daan revanche boobu baax na. Waaw, Ada Fass war na.
Moom ak Siteu, gars yi ñu ngi koy wax.
Non, Siteu moom ça va, Siteu ça va, Siteu ça va, Siteu ça va, Siteu ça va.
Mu bëreeg Siteu.
Non, na liggéey ba ci kanam, na liggéey parce que ñoo ko daan. Siteu kii da koo daan, Sa Thiès da koo daan. Na xaar ba ci kanam rek, na xaar ba ci kanam. Mais en tout cas daal lamb moom ñëpp a ngi ci kaw de, te du biir day xëy rek wasin.
Waaye bof, pour dire vrai moom, wax fa dëgg neex Yàlla, bettu ma quoi, parce que je m'attends à tout si sport quoi. Démb loi sport moo wane boppam. Bof, ñoom ñaar ñëpp lii sport waroon indi nañ ko, mooy liggéey nañ. Ku si mel ni Modou Lo du sama mbër, mais il n'a pas démérité, ndaxte sport am na fu mu ko jëlee, am fu mu ko yóbbu. Sa Thiès tamit, macha Allah, jëwam mooy chaque jour day indi forme, chaque jour day indi état, soit état bu ëpp sax la nit ñi di jooy si moom. Mais démb bof bett na nit ñi, mais bi jàppante bof am na ñu bëri ñoo xamante ne juumloo na leen quoi, war na leen ni liggéey na bof te mën na maîtriser boppam, waaw.
Ni Modou bëree, ndax jaadu woon na mu bëree kaak ku mel ni Sa Thiès? Ñu bëri neen da ko sàcc doole ak rallonge bu mu yor. Modou dëggal boppam, bëri combat rapproché, ndax ànd nga ci?
Waa, benn instant nag ànduma ci, parce que bof Modou Lo si man Sa Thiès daf ko xawoon nax quoi, selon man, te moom moo nekk roi des arènes, ouais, parce que bëggoon na xeex ak moom Modou Lo selon man, mais après Sa Thiès war na ko. Boo seetloo at Sa Thiès door nañ ko, taxul mu réagir kon ni mu doon réagir il y a 5 ans contre Boy Niang wala keneen ak keneen. Lucide lucide na, gérer na combat bi ba boo seetloo bi mu ko jàppee, làmb ji daa mujjee jeex quoi.
Kon Modou dafa ñëw jàppoon ni saa day damay bagaar ak moom, dafay dëggal boppam ci bagaar bi, saa njuuy ko bëree.
Man sama gis-gis, waaw, loolu la. Pour man Modou Lo bof bëggoon na quand même toucher ko ba pare door a liggéey li mu bëgg a liggéey si saa faf nag loolu jotul am, parce que Sa Thiès il était constant si combat bi quoi, maanaam si man quoi, gérer na ko depuis signature bi ba jour J quoi. Li mu wax war na ko, nax na ko quoi. Te si man, selon man, sport ay tactique kese la, te atteindre na objectif am quoi. Léegi le reste nag mooy est-ce que dina ko maintenir kon longévité bi Modou Lo yor si couronne bi, loolu la ñuy toog di xaar quoi.
Fan nga koy xaaral mu jëm fa? Parce que adversaire yi, lamb ubbeeku na, comme ni ko gars yi waxoon, lamb il faut mu kii pour mu ubbeeku. Ubbeeku na. Sa Thiès ñi taxaw ci adversaire yi ci kanamam bare na.
Waaw, loolu moom dëgg la, parce que tey ku si mel ni bof xam naa ñeneen nañ foog ne damaa far, mais man li ma gis mooy Sa Thiès Siteu, parce que combat bu logique la. Couronne bi Siteu yor mu ngi ko jëlee si magu Sa Thiès, kon ce qui veut dire que am na déjà loo xamante ne teg nañ ko mu doon enjeu quoi. Ñoom ñaar war nañ mën a bëre combat.
Gisoo mu jékki-jékki rek dal ci Franc?
Non, man selon man Balla Gaye moo war a bëre Franc.
Waaw, parce que bien vrai que Franc tey si tey prouvé na, mais pour combat royal nii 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 nii, man Siteu laa gis ne moo gën a mérité quoi pour bëri ko. Waaw, sama gis-gis laa wax nag, waaw.
Après mu soogee bëreeg Franc.
Soog a bëreeg Franc. Peut-être Siteu ak Sa Thiès, ku si génn après t'auras droit à bëreeg Franc, à une condition Franc daan Balla Gaye. Sama gis-gis quoi, waaw, logique la man si man, waaw.
Jaajëf.
Jërëjëf Ndiaye, jaajëf.